Barakaatu. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar. Kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñu Borom jox, di ci jiital kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu Borom dolli koo dëgëral, dolli koo may kàttan ak wér, ba li mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, suñu Borom def ci lu kawe jot. Di nuyu bu baax Sëriñ Ahmadul Muxtaar, di jëwriñu Cheikh Mouhamadul Moustapha, ak jëwriñu kër gi, Sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Di nuyu kilifa barab bi di Sëriñ Abdourahman ak mboolem njaboot gi aju ci moom ñëpp. Yal na leen suñu Borom sàmm te dëgëral leen ba li leen mag ñi bàyyee ñu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara sul. Yàlla nañ ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét, barakat Cheikhul Khadim. Di siyaare mboolem bokki Ittihaadu Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamassuki bi diinil xawim. Di nuyu mboolem bokki Taayif yépp, di nuyu mboolem bokki taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi, di nuyu jullit yi ak fuñ fi man di nekk. Ñoo ngi leen di ñaanal ak njëggal ak yërmaane, barakat Cheikhul Khadim. Di jëkkante ak waxtu wi, di yëkkati sunu kàddu, muy kàddu fàttalante rek, te lépp jëm ci borom guddi gi nga xamante ni moo nu fi tax a daje, muy kenn ci ñoñ lislaam, di kenn ci ñi nga xamante ni jeexal nañ seenu dund ci li taxoon suñu Borom andi leen fii ci kaw suuf. Nu war a jàngat tuuti ci seenu dund ngir man ko yalfandoo ba li des ci sunu kanam nu xam yan jéego lañuy jéggi ngir nax-nax yi àdduna di indi nu mën cee mucc. Su ko defee, bala noo wax ci loolu, ma doon sànni ay kàddu rek yu néew ci jëf ji nga xamante ni ni moom la bokk yi doon jëf léegi. Xëy na niru na lu woyof, waaye buñ ko xool ci wàllu saayir, nañ jël wetu biir ga, ndax ci toolub Yàlla lañ leen maye bët ba gis seenu doxin ngir soññe. Nu jël ci li ñépp bokk jox leen ko ngir soññe leen ko. Loolu nag du lu tuuti. Xëy na ñoom ñiñ koy jox yëguñu seen bopp ci biir doxin wi, waaye ñi ñu àndal ci biir doxin wi moom yëg nañ seenu dox ci biir doxin wi. Mbirum Yàlla nag dafa sew, ñépp du ko gis. Li wala fi wax ni ab jénnéer ka ne ca biir néeg ba du ko gis, ña ca bitti ñoo koy teg bët. Sëriñ Mbàkke Madina, bi mu jàngee ba pare, Sëñ Muusaa da ko wax ni ko: "Kaay nuy ji sa maam." Sëñ Daam Abdourahman Lo moo jur yaayam. Nee na ma dem fa. Nee bi ma demee di waxtaan ak sëñ Daam, nee na sëñ Daam daf maa wax ma ni ma: "Maam yi nga am, maa ci gën a yaafuus." Loola ab soññ la. Waaye nee na sëñ Daam wax ma ni ma: "Sëriñ," ma ni ko: "Mbàkke." Mu ni ma: "Sa maam moo ma wax ni ma murit saadix nga." Sëñ Tuubaa moo ko wax ni ko murit saadix nga. Sëñ Mbàkke Madina nee na loolu sedd sama xol, samay rongoñ tuuru. Ne bi ma paree mun ma: "Sëriñ, sa maam moo ma wax ni ma ci nga, waaye man nag yëguma ko ci sa bopp, yëguma ko, waaye Sëñ Tuubaa moo ma wax ni ma murit saadix nga." Nee na Sëñ Tuubaa it moo ma wax ni ma: "Abdourahman, murit saadix lu ñuy dimbalee nit la, waaye kenn mënu koo jëf." Nee ma ni tekk ne Sëñ Tuubaa ni ma: "Abdourahman," ma ni ko: "Mbàkke." Mun ma: "Murit saadix ëllëg yomal xiyam, bii tànk mën na koo teg buntu àjjana, bii ci des mu teg ko buntu sawara. Ku aj war a dugg àjjana, Su ko neexee murit saadix mën na ko sëq sànni ko sawara te Yàlla du ko laaj lu tax. Ku war a dugg sawara it, murit saadix mën na koo sëq sànni ko àjjana te suñu Borom du ko laaj lu tax. Nee ni ko Abdourahman, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko mbootu ma ñuy boote murit saadix, ni ko kumalu lawliyaa yi la, mbootu yañ leen boote bañ fer, buñ ci bootoon murit saadix balaa yor yor mbootu ma dagg. Kon wuute nañ ay daraja. Kon noo ngi ñaan bu baax a baax bokk yi liñ doon joxe, yal nañ ci wuutu sëriñ bi ci seen yéene, waaye ñiñ ko doon joxit yàlla na màndargaal ngërëmal Yàlla ci ñoom, ndax loolu rek moo nu bàyyi ci biir mbooloo mi, te nu du ko yéene yeneen bokk yi ñu ak seegut ci ñoom ñëpp. Tey soññe rek ngir ñu gën a laxasaayu bu baax a baax. Su ko defee nag, kii nga xamante ne nii moom lañ bëggoon a waxtaane, wala ñu waxtaane tuuti ci ay mbiram, dafay laaj jamono ju nekk ñu di ko jéem a jàngat, ngir royteef mënta ñàkk, référence mënta ñàkk, koo teg ci sa kanam di ko xool mënta ñàkk, te mat na ko sëkk. Lu tax Sëriñ Mbàkke Mohamed mi ko jëkk a wuutu mag ci ak njabootam daa musa wus aw fas wu baax jox ko sëñ Mor Isa Jaxate, ni ko joxal ma ko sëñ Cheikh, te ni ko na ma ñaanal ma mel ni moom. Daay Mor nee na bi ma ñëwee wax ak sëñ Cheikh ba jox ko fas wi, ni ko sëriñ la ko jox, wax ko li ma sëriñ wax, nee dani ma boo demee nee ko bu mu bëgg a mel ni kenn na fexe gën, ndax koo bëgg a mel ni moom amaana doo ko dab, na fexe gën. Loola boo gisee sëriñ ni mu dundee, da nga gis ni am na ñu mu tegoon ci kanamam ñoo xamante ne ni yitteem ak pas-pasam moo doon dab leen ca dox ba mbaa mu taxaw ci seen kanam. Sëñ Cheikh nag dafa bokk ci référence yi nga xamante ne ni jamono daf ko soxla. May wax ni moom nag ginnaaw daa wax ni adduna bu ngeen ko doon wër ba mu daj du ngeen fi gis ku ma tane, kooku mat naa bàyyi xel. Ëllëg yomal xiyaam mu ni du ngeen fa gis lu ngeen may xeebe, foofa àgguñ fa, waaye fii ñu ne moom warees na koo teg ci taabal ji xool ba xam nag lan moo ne ci moom lu nekkut ci ñun lu nu war a roy ci moom ci aw doxin. Loolu nag ñépp la concerné. Bu dee doomi soxna yi walaabal na ci ñoom, bu dee sëriñ si walaabal na ci ñoom, bu dee ñi ñuy tudde ay patriote ci bëgg seen réew walaabal na ci ñoom ñu siggi xool sëñ Cheikh ak taxawaayam. Bu dee membre daayira itam walaabal na ci moom mu siggi xool sëñ Cheikh ak li mu taxawaloon ak taxawaay yi mu ci am. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee loolu nu ngi ciy tàmbali rek ci tànn gi ñu ko tànnal ay waajur, ndax doomi ngor la ak diine moo ko tax am jom, te jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw. Jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw. Te boo ko xoolee moom génération bi mu dund, da nga gis ni ca ña nekk ca kanam, ca kanam li kanam ca la bokk. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax doom dañ koy tànnal ay waajur. Am na loo xam ne doom mënalu ko boppam, te dañ ni yarub doom ba mu juddoogut la, waaye bu xasee juddu tëna la, finition ca des. Moo tax moom ñi ko jaboote tànnal ko barab ya nga xamante ne ni moom lañ bëggoon seen njaboot gane fa àdduna. Mu bokk ci askan yi nga xamante ne ni su ñuy wax ngor ak diine, Dana ràññiku lool ci seenu wet. Te ngor mooy sàmm diine. Koo dégg ñu di ko naw ci diine ju rafet, ngor gaa tax. Waaye bu amul ngor, diine ju du rafet, ndax bari na lu la diine sax may te ngor seexlu ko. Moo tax muy doon lu am solo. Ginnaaw boo xamante ne ni itam suñ Borom dogal na foofii nga xamante ne ni fi la bàyyi ko, ñu jaarale ko itam ci barab yoo xamante ne ni fa la ñuy jaarale doomi nit ku yiiw, muy fexe ba wattu téereb suñ Borom bi, fexe itam ba xam ay farataam, fexe itam ba ñu yee ko ci wàllu doxalinu àdduna. Sun Borom itam defal ko ci lu kawe njort loo xamante ne ni amut ci koo koy natt ci ñi ko jiitu woon. Ñi ñëw gannaawam it, kenn ku mel ni moom feeñagu ci. Mu doon jaarin woo xamante ne ni jeexital na bu baax a baax ci ak dundam, muy fi ñu ko jaarale. Ginnaaw boo xamante ne ni toll na ci dal Alquran, allubaam Sëñ Tuubaa ci bind, waaye waajuram moo ko sax araf ya ca jëkk. Loolu itam Baay Ibrahima Seck moo ma nettali ci làmmiñam ni ma alluba jam dale Alxuraan maa ko jox Sëñ Muusaa, muy alluba joo xamante ne nii nee na ma koñ ya dañ koo xoobe xànjar. Nee ma beneen alluba ba ca des, ku ñuy wax Mamour Diouf moo ma ko jox, ma jox ko Sëñ Muusaa, mu boole ko muy ñaari alluba, mu def ko ci walisam ni damay dem Njaaréem te dama bëgg bu ma demee sëñ bi dalal ci fere yi, muy Sëñ Cheikh ak Sëñ Mbàkke Madina. Mais ba mu demee, Sëñ Tuubaa bind ca bismillah azza wa jalla, bismillahi rahmaani rahim, loolu la ci bind. Bañ ñëwee, Sëñ Modou leen sa ñu tàmbali am njàng. Njàng ma itam di njàng mu barkeel torop, ndax diggante yooyu yi nga xamante ne ni fi la tàmbale feeñ na ci seenu sàkku xam-xam. Bi ñu demee ba seen Alxuraan di sori it, seen waajur yóbbu na leen ci sëriñ bi ngir mu nattu seen àlluba, nattu itam seen Alxuraan fan la toll. Ñu wax ni sëriñ bi ca jataay ba jàngloo na Sëriñ Cheikh sóoratu Luqmaan, jàngloo Sëriñ Mbàkke Madina sóoratu Sajda. Waaye ñu ni Sëriñ Cheikh bi muy jàng sóoratu Luqmaan ba agsi ci wa is qaala Luqmaanu li ibnihi wa huwa ya'isu yaa bunayya laa tushrik billah, ne sëñ bi da koo baamtu ni ko wa is qaala Luqmaanu, Sëñ Cheikh baamtu ko, waaye sëñ bi insisté ci aaya boobu bañ wax ni mag ñi toogoon dànd ko ree da leen a mujj jàpp, ndax sëñ bi ni muy insisté ci aaya bi di ko baamtuloo. Loolu ñu jàpp ni formation spirituelle ci diggante boobu yi nga xamante ni moom la am ci loxoy sëriñ bi, la mu bëggoon lépp foofa la ko ca def. Faneen fu mu fi jaar ay jaaruwaay la, waaye la ëpp solo ci ak dundam jàpp nañu ca jataay boobee la ko jële. Te damay wax ni ginnaaw am xaw moo mën a xool doom ja mu regg askam ak Sëñ Tuubaa. Te ci Gànnaar ba mu fa nekkee ak waajuram woow yi di Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamad al Fadal, te jublu woon ñu xam te tabje téere yam leen wutaloon, daf leen waxoon ni leen ni li tàmbale ci xëtu ndeyjoor wi ba ca xët wa ca mujj ci càmmoñ wa, araf wu ci nekk na ci seen bët bi tege. Gaaw gee mokkal ak bañ gee fàtte maa ko warloo. Kon ñu jàpp ni ay boobu yi mu doon baamtuloo njabootam goog yi jeexital na bu baax a baax ci ñoom. Te loolu amaat na bañeen jataay Diggam ak Sëriñ Cheikh ci jataay benn néeg, sëriñ bi di ko laaj ab téere, kaamil alxuraan. Sëriñ Cheikh romb ko génn, ne mu xàjj ko ni ko: "Cheikh, xanaa waxuma nga jottali ma téere bi?" Sëriñ Cheikh ni ko: "Damay jàppi." Nee na Sëñ Tuubaa ni: "Li ma bëggoon a xam, xam naa ko." Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana laaj ko ni ko: "Loo bëggoon a xam?" Mu ni ko: "Dama bëggoon a xam ba xam jëfe sama ndigal jaral na ko bàyyi ndigal li suñ borom yow la déet." Nga gis fi mu toll ci ak gëm Yàlla ak tawxiid, wéetal suñ borom, muy dimension bu am solo boo xamante ne ni war nañ ko cee roy bu baax a baax, mooy xàmme Yàlla ak laneen, xàmme Yàlla ak laneen. Mu mel ni itam ni ci jataay yooyu yi ñu ko jaarale, mooy ba mu jógee ca njàngum alxuraan ma, ginnaaw bi li ko ci war ci njàngum diine, ba ni leen Sëriñ Moodu déplacé indi leen Njaaréem, ci foofu ci Sëriñ ma dem ci taxawaay yu ëpp solo yu mag yoo xamante ne ni doon na ko taxawee ci saytu seen àllu ba ci wàllu xam-xam, ba ni ñu demee Mauritanie, nga xam ne yàgguñu fa, ay weer yu néew lañ fa am, dellu siwaat Njaaréem. Sëñ Mouhamed dem di leen fekkaat ci biir kër gi, di saytu seenum njàng, ba ni sëñ Moussa andee leen Touba, andi sëriñ Habibu Mbakke, te fekk booba sëñ Habibu moom mu nekkoon ci daara sëñ ma dem ji doon ko jàppale ci njàng ma, waaye akuk sàmmoom akuk sellam tax sëñ Modou déplacé ko, boole ko njaboot googu yi, indi leen Touba ngir seenum njàng ak seenu taxawaay, muy njabootu boppam goog yi ak njabootu Cheikhul Khadim gi di sëñ Abdou Lahad, sëñ Saliou ak sëñ Souhaïbou ak lenn ci doomi taalibe yi nekkoon foofu ci jamono jooj yi. Nga xam ne kon fi ñu leen waroon a jaarale ci xam, jaarale nañ leen fa. Fi ñu leen waroon a jaarale itam ci wàllu yar ak tàggat leen, jaarale nañ leen fa. Ba mag ñi ñu jamonoonteel wóolu seen xam-xam bu baax a baax. Ndax sëñ Mbàkke Madina nee na dafa am benn bis am genn kilifa gu jóge fu sori soxla woon sëñ Moussa. Nee na ñu indi ko sama néeg. Ne bi mu ñëwee dafa fekk ma toog ci basangu romb jaan gi, wéeru ci lal bi. Nee na kilifa gi wax ma ni ma: "Sëñ Modou laa soxla woon." Ma ni ko: "Sëñ bi de yëngoogut, xam naa da ngay toog ci kanam, su yëngutoo danaa fa dem jottali ko ngir nga mën a àgg." Nee na sëñ bi toog ci kaw lal bi tiim ma. Nee na am ay bayit yoo xam ne sëñ Cheikh moo ma ko bindoon, ma teg ko noonu ci kaw basang gi. Nee na sëñ boobu sëgg yër ko, daal ne ma: "Ko bind lii?" Nee ma ni ko: "Lii de sama mag moo ko bind, mi ngi fii ci biir kër gi." Mu ne ma: "Fu mu ne?" Ne ma ko: "Mi ngi ci biir kër gi." Waaye nee na sëñ bi, bi mu liiraatee bayit yi, dañuy waseet wàcc lal bi, toog fi dend ak man ba mu yàgg mu tàggoo ne ma: "Maa ngi dem." Nga xam ne xaarut sëñ Modou di ubbi. Mu ni booba dafa jàpp ni ñenn ci borom xam-xam yi nga xam ne léeg-léeg dañuy naw seen xam-xam ba borom xam-xam buñ dégg danañ ko seeti ngir di la nattu ba xam foo toll. Nee na jàpp na ni loolu la doon doy sëñ Moussa, waaye bayit sëñ Cheikh yooyu mu yem moo tax nee na keroog yënduwul. Ba mu gisee bayit daa wàcc toog ci suuf, daa di tàggoo, daa ne ma: "Maa ngi dem." Loolu dafay wane rek seen dimension ci wàllu xam-xam. Ki leen doon yar itam doon ku efficace nag ci wàllu yar, ndax moom da daan wax ni kuy yar doo yërëm, kuy yar doo yërëm. Taroon la ci wàllu yar.
Tàggatal leen seen yaram bañ nangoo sonn ngir mën a am luñ suturloo, nga xam ne duñu xaar kenn ci dara. Moo taxoon sëñ Moussa yabal sëñ Cheikh Nibo Nayde, yabal sëñ Mbàkke Madina Touba Kayal. Biñ leen di yabal ci dëkk yooyu, ñoom kenn ku nekk ci 19 at nga toll. Ndax daf leen a wax ni leen ni li ma bëggoon ci yéen ci téere sun borom bi am naa ko, li ma bëggoon ci yéen ci wàllu xam-xam it ak seen xasiday maam yi am naa ci loolu daal samam xel. Léegi nag li ci des mooy ngeen futtiku dem ci àll ba liggéey yi. Daan ni ko Seex, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko Nayde, suuf sa lijjanti naa ko ba coow weesu na ca am, ndax danga fa mën a dem? Sëñ Seex ni ko danaa ko mën. Mu wax sëñ Mbàkke Madina ni ko Touba Kayel suuf sa lijjanti naa ko ba coow dana ca noppi am, ndax danga fa mën a dem? Mu ni ko danaa fa mën a dem. Mu xàjjale leen, yóbbu kii Nayde, yóbbu kii Touba Kayel, te booba 19 at ci la ñuy toll, ginnaaw bu ñu jógee rek ci njàngum xam-xam. Ñu nekk fa, mu boole leen ak njaboot, kenn ku ci nekk mu am njaboot guñ la booleel nga ànd ak ñoom nekk ca tool ya di liggéey. Loolu itam danga ci gis ay taxawaay yu am solo yoo xamante ne nii mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax ñoom ñaar ni ñu dundee ak ni ñu doon dundee ak ñi ñu leen booleeloon, loolu dara waralu ko lu dul jaaruwaay yooyu yi nga xamante ne nii moom lañ am. Soo ko xoolee ak fii jamono tollu léegi, nga xam ni kenn ku ci nekk daanaka da ngaa wuuf say doom geganoo leen, xamuñu kenn ku dul ñi di sa keppaar dong lañ xam. Loolu lu doy waar la loo xamante ne ni indi na doxin woo xamante ni kenn xamut fu mu nu toppe. Te loolu buñ dajee ngay gis ni séddante cër yi des na, joxante orma yi des na, parce que kenn ku ci nekk rek barab ba nga yaroo mosoo koo génn, nañ la fa doon def, jàpp nga ni saa yoo génnee cër booba rek la la ñëpp war a jox. Mooy loolu sëñ Thierno Gelongal di wax ni boo génnee koo dajal defe ni sa baay la doon morito, te fekk demewut noonu. Ñoom loolu mucc nañ ci ndax barab yooyu yi ñu leen jaarale. Sëñ Cheikh nag amaat ci beneen wàccuwaay, muy diggante boobu yi ñuy demee Nayde, bu nooree ñuy noor si Touba, ci seenu farlu ak seenu bëgg xam-xam, jàng nañ ci làkku tubaab. Sëñ Modou itam ci ak déggam jamono aku xamam jàppale na leen ci bu baax a baax, ndax wuutoon na leen ku leen di jàppale ci wàllu woowu, ku ñoo Ahmed Hamid Wan doon na leen jàppale, te sëñ Modou ko fi indi woon ba ñu sori ca lool ci làkk wi, ba tax mag ñi nga xamante ni ñoo fi newoon ci jamono jooju te bokkuñu ak ñoom aw gisin, dal nañ ci kaw sëñ Modou ay yoon, ndax wetuk tubaab goog yi ñuy jéem a xam, ba àgg ci wax sëñ Moussa mu tere ko ko. Sëñ Modou wax ne ni leen doom ji maag yéen a ko bokk jur, lu ma ko mbaram wax man ngeen ko ko wax. Ñu bind ko ab leetar di ko wax njàngum tubaab bi, gis-gis biñ ci am, ak it wan ko ni ko sëñ bi ci boppam, muy sëñ bu mag bi, bëggul woon njàngum tubaab. Ci arab lañ ko bind. Sëñ Cheikh wëlbati kayit wa, tontu leen ci tubaab, delloowaat leen ko. Ñoom ña ca doon bind kenn mënu caa liir tontu la. Ñu xam ni yay na leen. Ca loola la doon waxe ni xawma xam-xam bu yóbbu nit sawara, waaye jëf ju yóbbu nit sawara laa xam. Te loolu yi mu wax, loolu mooy li am, mooy jëf mooy yóbbu nit sawara, waaye xam-xam du yóbbu nit sawara. Ba tax na léeg-léeg ngay dégg ci yoon wi wax yu arrière yoo xamante ne ni dañ koy askanale sëñ bi, mooy sëñ bi bëgguloon làkk sàngam. Loolu ak ñàkk xam la, ak naan Ku ñu suul bu ca arafi tubaab nekkee dañ la dóor. Ki ñu suul lu yoonam ci arafi tubaab yu nekk ci mbalaan ma ak arafi tubaab lu mu doon ba mën a indi ak mbugal, yooyu yépp ci ak ñàkk xam rek lañ ko doon teg. Te moom ni mu dundee prouvé na ni bu baax a baax ci ni xam-xam xawma bokku ci. Waaye diggante bi mu yaroo muy ci ron keppaaruk Cheikh Mouhamadul Moustapha, sëñ Modou wuutu sëñ Touba ci jataay bi. Jataayam di milieu boo xamante ne nii ñépp a fay daje. Tubaab yi dañ fay ñëw, naar libaane yi dañ fay ñëw, naar gànnaar yi dañ fay ñëw, wolof yi ak yeneen xeet yi yépp dañ fay ñëw. Kon milieu intellectuel la boo xamante ne ni sëñ Cheikh dund na milieu boobu. Ci fréquentation boobu muy fréquenté milieu boobu ak lim jot a am ci xam-xam, jox na ko expérience bu yaatu, muy expérience collective boo xamante ne ni yóbbu na ko ci dimension intellectuelle boo xamante ne ni néew na kuñ koy méngaleel ci jamonoom di ko nattale ak moom. Loola mooy jaxasoo gi mu jaxasoo, parce que toujours damay wax ne ab intellectuel ca domaine ba mu spécialisé ca la doon intellectuel, waaye boo génnee domaine ba mu réer. Sëñ Cheikh nag nit ñu wuute yooyu ci ay spécialité te kenn ku ci nekk bëgg a amlante ak moom ci li nga xam, tax na mu am expérience collective bu yaatu boo xamante ne ni mayoon na ko mu doon ku yaatu dënn, ku ubbeeku, ku mën a jëflante ak ñépp. Ci loolu itam muy jaar-jaar yiñ ko jaarale, Cheikh Mouhamadul Moustapha yónni na ko fii Côte d'Ivoire, boole ko ak Baye Cheikh Fall Xattaaba, ñu ànd aw yoon. Ba ñu ñibbisee, sëñ Modou woo Baye Cheikh Fall Xattaaba ne ko kaay nettali ma seen yoon wi nu mu demee. Baye Cheikh bi ko sëñ Modou laajee ni ko seen yoon wi nu mu demee ak sa waa ji nu mu def, Baye Cheikh Fall Xattaaba da ne ko sama waa ji ku dul moom moo la gën. Sëñ Modou ni ko ah Cheikh, fonk nga sa waa ji de. Mu ni ko ah waxewuma sama bakkan de, ndax sëñ Tuubaa moom yàgg na ma ak moom. Mu ni ko waaw. Mu ni ko maag yow it tàggooguñ, waaye sama waa ji moom ku dul moom moo la gën. Sëñ Modou Sa ni ko ah. Mu ni ko sëñ Tuubaa ci sama kanam fetta sunu nit ba tàyyi ni ko abal ma sama kër, te loolu ak ñàkk xajoo lay signifier, moom lay wane. Mu ni ko ah. Mu ni ko yow bu dul benn du ñaar yi génn nga fi ay nit ay yoon. Mu ni ko waaw. Mu ni ko sama waa ji nag doo xam lu ko neex ak lu ko naqari, te loolu dimension bu kawe kawe la. Mooy sëñ Cheikh mënoo xàmme mbégteem aku meram, mënoo koo jot. Loolu cër la boo xamante ne ni suñ borom moo ko séddee. Te ba mu ko waxee sëñ Moussa dañu ko ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla. Waaye ñu gis ni ci diggante boobu itam dund na dundin woo xamante ne ni musee su ko miin ci ab sëriñ wala doomi soxna, mooy li mu yittewoo. Ndax ci jamono yooyu yittewoo na trop doxinu réew mi, yittewoo yi na tey boroom xam-xam yi, intellectuel yi nga xamante ne ni ñoo fi ñëw. Jamono yooyu itam réewi Afrique yi toll ci bëgg a moom seen bopp, mouvement patriote yi commencé juddu, syndicat yi itam di commencé di juddu, di revendiquer seeni droit. Sëñ Cheikh loolu intéressé ko, mu leen di bàyyi xel, di fréquenter seeni jataay, di fekke seeni débat. Ba tax na syndicat yi fi jëkk a taxaw ci réew mi bokk na ci ñi nga xamante ne ni ñoo ko taxawal. Caution bi nga xamante ne ni moom lañ daan joxe, ndax tubaab yi dañ leen doon wax ne pour nga taxawal syndicat faaw nga joxe caution. Caution bi ñu doon joxe, wax nañ syndicat bi fi jëkk a taxaw 300 000 yañ ca joxe, sëñ Cheikh a leen ko jox. Te dara warulu ko lu dul yittewoo gu mu yittewoo doxinu réew mi.
Boroom xam-xam yi nga xamante ni ñoo ci nekkoon ci jamono jooju, mu commencé di lëkkaloo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom itam ci ëllëgi réew mi. Loolu intéressé ko trop. Beneen bi ci des itam mooy mu gis ni réew mi réewum jullit la, te tubaab yi ñoo coloniser réew mi. Kon gis na ni ngir nu mën a maîtriser sunu diine, faw nu organiser njàng mi ñu am. Loolu itam doon yitteem ngir tasaare njàngalem Sëñ Tuuba, ngir tasaare l'islam ci Sénégal, faw mu yëngutu ci wàllu jàng ak jàngale. Ndax ay ajam lañ, dunu ay arab, te message bi ñuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil ci arab lay wax. Kon faaw nu jàng làkk bi ngir mën a xam liñ ni defloo lu mu doon. Loolu itam bokk ci ay yitteem. Ñu gis ni jamono boobu loolu yi di amee, fekk itam waajur wi wan ko gannaaw, mu nekk ci boppu njaboot gi. Loola doon yitteem. Mu am programme am boo xamante ne ni mi ngi aju ci wàllu jàng ak jàngale, waaye am programme it boo xam ne dafa aju ci wàllu développement, am programme itam boo xam ni yitteem mi ngi teg bëtam ci ëllëgi réew mi. Yooyu yëpp doon loo xamante ne ni mësuñu koo miine kilifa ak diine, waaye moom mu doon yitteem, doon aw doxalinam. Ci loolu lañu gis ak njàmbaaram, mooy mu jële aw liggéeyin ca na ko mag ña doon defee, andi ko ci ay projet, soppi xeetu mbayin wi itam, tax muy xool jumtukaay yi jamono yoroon ci jamono yooyu ngir di ko liggéey, mu def ci ay soppat yu am solo. Sëñ Cheikh àgg na ci dig si machine, dafay xool bën bën yi soriwante gi ñu war a sorante ngir tooba gi bu saxee gàncax gi li mu war a mën a sore ak moroom ja pour meññet mi mën a gën a am solo. Ak itam buñ koy bay diggante bi machine bi allure bi du ci yàq dara. Ak it expérience am may ko itam muy xool di sélectionner aw jiwu, ndax di natt nawet bi, gàttaayug nawet bi, jiw woo xamante ni dana teel a ñor ci distance bu gàtt. Loolu itam suñ borom defal ko ci ay taxawaay. Ak itam di xool yan pexe lañ mën a def ba mbay mi ñu mën koo jariñoo, tax mu xàll aw yoon di transporter gerte, di ko exporter, di génne, nga xam ne daf koy génne ji bitim réew ngir gën a génne valeur bi nga xamante ne ni moom la gerte am. Waaye dafay mel ni fa mu tegoon tànkam ak lam doon joxoñ ba léegi yeewoogun ci. Lu tax yeewoogun ci mooy benn misaal rek laa ciy joxe, mooy kaani. Léeg-léeg kilo bi àgg 4000, kaani xeeñ, léeg-léeg kilo bi àgg 4000, te kaani moom mënoo xiif lekk ko. Kilo gerte di jar 225 francs, ak gerteeg li mu man li ciy juddoo lépp, ba léegi kilo gerte 225 lay jar wala ay 250, gën gaa seer 600 du ko weesu, te mooy bi ci commerçant privé yi duggee. Loolu lépp doon na ko xeex, ndax dafa daan wax ni li fekk jaayuñu saakub gerte jënd saakub ceeb, ñu ngi ñuy nax ba léegi. Waaye taxagut fi mu doon nii ñenn taxaw ngir wéyal message boobu yi nga xamante ni moom la doon porté. Ñu gis itam ni doon na moderniser njàng mi, mooy jële ko ci basang yóbbu ko ci ay banc, jële ko ci daa yóbbu ko ci craie ak cahier. Loolu itam Doxalin la wu bees woo xamante ni bu ko yoonu murit xamee, gannaaw Yàlla moo tax. Loolu itam ci aw doxalinam la bokk. Mu bokk ci itam ci xalaatam yooyu mooy nas mbooloo ak organiser ko. Ginnaaw boo xamante ni nii abonné woon na ci benn journal boo xamante ni Maroc la daan génne, te journal bi lim daan wax mooy ci tarixa tasawuf yi la doon wax, li fi jaar ci tarixa. Journal bi saa yu daan génn dafay jàngat tarixa yi fi sosu woon, benn bu ci nekk ci yan contexte la sasu ak lan moo ko tas. Sëñ Cheikh journal boobu da ci abonné woon di ko liir, te loola dara ñoru ko ci woon lu dul ni ndonal Sëñ Tuubaa lii mu fi bàyyi la doon xool, yan yoon la ñuy mën a jaar ba mën koo véhiculer mu jàll, yan la ñuy def ba mën a mucc ci li nga xamante ne nii moo gaar yeneen xeeti tarixa tasawuf yi nga xamante ne nii ay nit Yàlla yu jàmbaar ñoo ko taxawaloon, waaye seen gannaaw amut ñu leen ca mën a wuutu ci mën a porter message bi mu jàll, foofa la yam. Loolu itam ab taxawaay la boo xamante ne nii sëriñ bi doon na ko taxaw. Waaye mu gisoon ni àdduna ku leen bëgg a nasal doo toog ci sab ruq rek di bind, faw nga génn dox ba gis àdduna bi ni mu séddalikoo, ñenn ñu ci nekk nga fekk leen fa ñu ne ba xam réalité yi ñuy dund. Mooy tax boo delsee da nga mën a nas loo xamante ne ni àdduna ñépp ci mën a gis seen bopp. Waaye soo toogee ci sab ruq rek loolu du mën a nekk. Loolu taxoon na ci 1949 mu génn tukki bu yàgg boo xamante ne ni dem na ba bokk yi jàpp ni dafa sànku ndax yàgg gum yàgg ci àll bi, te fekk booba yitte ci la ne ak programme. Ndax bi mu jógee Sénégal ci ay circonstances yu jafe, yu difficile la fi jógee, waaye ak njàmbaaram ak pas-pasam ak wayam yooyu yëpp dañ ko war a jàng ci moom. Sëñ Cheikh bu doon ko gaaw a découragé du fi bàyyi dara, ndax amul lenn lu mus a yëkkati jamono ñëpp àndandoo ni ko nii la. Lu mu musa laal nu ni du ne, waaye jamono jox na ko dëgg tey. Lim laaloon rek a fi baax, ca loola rek ca la ñuy copier. Ku ci am teraanga tey ci loolu nga ko jaare. Tey addunaa ko jox dëgg gannaaw bu mu demee barsàq ay at. Moo tax ñu war a jàngat ak dundam ngir liñ ci mën a jariñoo lu bare bari la, lu fees dell la, loo xam ne defar na sunu àdduna. Waaye la naar ba doon wax rek, benn naar dañu ko woon danga war a noppi ndax ñi ngay waxal dañoo dee te am néew du dégg. Ni ko law tanaadayta may hayyan mayitan walakinal mayita laa tanaada. Ni ko Cheikh Mbacke dangaa war a noppi ndax ñi ngay waxal dañoo dee te am néew du dégg. Nga gis ni ku sonn sonn la ci ak dundam, ndax lim bëgg nit ñi xam ko, lim bëggoon nit ñi dégg ko, yoon wi mu bëggoon nit ñi aw ci, daanaka nit ñi xaaju ñuy xam yoon wa, xaaju ñu ko dégg, te dafa mujj sax ñu mujj def comme noonu moom lañ ko mujj jàppee. Boo ko doon misaal dangay mel ni ku yor gone gu ndaw gu tawat, nga dem wuti ordonnance, siro yooyu nga koy sol day mujj fi mu doon ni gone gi dalay bañ ba boo xëccee mbuus mi mu wala ñu wan la gannaaw. Te yow li nga ko ëmbal ci cofeel ak yërmaane ak ñeewante ndax bëgg mu tane moo tax nga ciy sonn. Waaye da ngay dem ba boo xëccee biteel yi képp wala nga xëcc mbuus gi, da ngay gis gone gi dalay wan gannaaw di wala ñu di dem di la daw. Sëñ Cheikh foofu la àggoon. Nga xam ne wax nañ ni boobu muy génn Maroc la jaare, te boobu dafa fekk réewi Afrique yooyu toll ci fippu, ñoom itam bëgg indépendance, bëgg moom seen bopp. Bi mu jaaree Maroc ak relation yi mu amoon ak Mohammed V tax na mu wàcc fa waxtaan ak ñoom itam ci bennoog jullit ñi moo ko taxoon di wax, ak it nan la ñuy def ba message bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi Nu mën koo tasaare ci Afrique soowu jant, ndax gis na ni ñi fi nekk dégguñu diine, te loxoy tubaab yi mu nekk buñ sañoon diine du fi tasaaroo. Conférence de presse ba mu fa def tax na tubaab yi nga xamante ne ni ñoo colonisé réew mii di Sénégal, colonisé Maroc goog yi, sajj nañ ko aw xef. Ndax lan mooy mi ngi menacé seeni intérêt. Ñu wax ni dañu télégramme Sénégal ni bu retourné nañ ko téye, dañ ko garder, ñu ko jàpp, ndax mi ngi menacé seeni intérêt. Sëñ Cheikh continuer, wàcc na France goog yi di ko tëkk, wàcc na fa, continuer dem Liban, continuer aji. Ba aj gi jeexee mu ñëwaat ba Liban, yeewi mag ñi mu àndaloon ñu ñibbisi, moom mu continuer. Ci la doon wër, nga xamante ne ni diggante Asie wër na foofu lépp ci monde arabe bi, mboolem jeexital yi fi nekk te bàyyi ko woon ci gaa yu baax yooyu yii, fenn fu ne dem na fa, ba Inde ba Afghanistan, yooyu yëpp. Waaye programme boobu yi mu yoroon, fu mu fi dem itam ci loolu lay waxtaan ak ñoom. Nga xam ne universitaires yi, fu mu fi daje ak ñoom, dana leen gaaral programme am boobu yi nga xamante ne nii moom la yor. Fu mu fi jaar itam ci réew yooyu yi nga xamante ne nii ñoom moom seen bopp te sun borom jox leen kàttan, naka noonu itam mu waxtaan ak ñoom ci programme yooyu yi nga xamante ne ni moom la yoroon di ko saytu, te lépp jëmoon ci bennoog jullit ñi, waaye muy lu jafe. Ba bi mu retourné waatee France la wàcc. Booba itam François Mitterrand ci opposition bi la nekk, moom la giseel. Ci lan la doon waxtaan ak moom? Mooy dafa bëgg a dem Archive nationale xool africain yi ñu fi indi woon ci jamono yi deuxième guerre mondiale bi, seen situation nu mu demee, ñi ci gaañu fan lañ mujj, ñi ci gaañuwut te nekk ci réew ma te bëgg a ñibbi lan mooy seen mbir, ñi ci bëggut a ñibbi lan mooy seen mbir. Ba mu ñëwee xool ko dellusiwaat, lam ci wax ak Mitterrand mooy ñii dañ leen a war a taxaw. Mitterrand yóbbu projet bi assemblée, mu gañe ko, ñu dédommagé leen. Ñi ci bëggoon a ñibbi ñu delloosi leen, ñi ci bëggoon a ñibbi ñu may leen ay kayit nationalité, ñu doon doomi français. Loolu tax na ñoom it ñu delluwaat ni nañ ko wutal passeport diplomate, parce que kii ambassadeur Afrique la, maanaam boppam taxu koo jóg. Loolu njariñ ëmbaloon na ko bindeef yi ci dox boobu yi nga xamante ne ni doon na ko dox ci ak njëlbeen. Bu dee ci biir réew mi nga xamante ne ni fi la dëkk te nekk feek njaboot goo xamante ne ni genn lañ, ndax njabootuk lislaam rekk a fi nekk, ca teel la leen gis. Kilifa diine yépp kenn ku nekk seeti na la, ndax ñooñ yi mu daan àndal ñoo ko féete ak mag, muy Baye Niass. Ñépp xam nañ relation ak Sëñ Cheikh ci ak jaxasoo ci wàllu xam-xam ak jaxasoo ci wàllu dundin. Te Baye Niass 1900 la, Sëñ Cheikh 1913 la, fin 12. Naka noonu mook Alaaji Abdul Aziz Dabakh, ku ne xamoon na ni seenu jaxasoo ak seenu xaritoo. Sëñ Abdou Aziz 1904 la, kon magee na Sëñ Cheikh lu bari, waaye teewut joxoon nañ ko ab cër. Naka noonu itam sëñ Mansour Sy mi nga xam ne mooy mag yi sëñ Abdou Aziz, ku jaxasoo woon ak sëñ Cheikh la. Seydou Nourou Tall, Thierno Mountaga Daha, ñooñuy El Hadj Ibrahima Diop, El Hadj Ahmed Diène, ñooñu nekkoon ay notable yu jëkk ci réew mi. Ñoo ñëpp kenn ku nekk gis na la, waxtaan ak yow ni leen réew mi dafa toll ci bëgg a moom boppam. Ma bëgg nun kilifa yi diine yi ñu daje waxtaan ba joyal suñ kàddu ci benn barab, ba bu ëllëgee assemblée ba dañuy am ñu nu fa toogal, ba bu nasee loo xamante ne ni dëppoowut ak diine nu mën koo dindi. Ndax inde bi loo ciy dindi balaa suus nga koy dindi, waaye bu inde bi xasee suus dindi ko dana jafe. Am ci ñu ko dégg, am ci ñoo xamante ne ni dégguñu fi muy waxee, waaye teewut mu continuer ci combattre ci loolu.
Ba mujjoon nañ sax taxawal benn conseil consultatif boo xamante ne ni kilifa yi ci biir réew mi ñoom ñëpp ci bokkoon di daje di revenir. Loolu taxoon na sëñ Cheikh mboolem capitale régionale yi benn bu ci nekk amoon na ca kër, te kër ga titre foncier lay doon. Lu tax mooy bëgg a moom boppam ba saa yu bëggee daje dana daje ci xel mu dal te kenn du ko andil benn jafe-jafe. Loolu bokkoon na ci ay taxawaay. Nga xam ne loolu mu leen doon wax àggoon na ci bi ñu defee code de la famille te wër kilifa diine yi di leen ko soumettre, te gars yi kenn ku ne xam seeni pexe, mooy li ne ci biir code bi duñ la ko wax. Tuuti lañ la ciy wax loo xamante ne ni dana tolloo ak sëg dégg. Bu ko defee nga ni loolu day dara newu ci, te fekk jubluwuñ ci loolu. Moom nag Yàlla dogal na maîtriser bi mu maîtriser langue bi, ndax dañu képp koo xam aw langam mucc nga ci aw ayam. Daf leen wax ne leen nañ ko indil document bi mu xool. Ñu tiire document bi jox ko, mu liir ko, téye ko. Bi mu paree génn na ci 74 points yoo xamante ne nii diina d'accord ci. Loolu xam-xam moo ko may. Ci la ko ma ko ŋàbbe nag di wër ñi mu bokkal diine ji ba kalimatullahi hiyal ulya boobu yi mu bind, boo demee da nga ci fekk ay témoignages yoo xamante ne ni bokk yi mu bokkal lislaam ji ak njabootuk Sëñ Tuubaa gi, kenn ku ci nekk wax na ci gis-gisam, wax ni lii Cheikh Ahmadou Mbacké wax ci laa ànd. Te loola doonoon lu jafe. Gàntal goog yi ñu ko gàntal, waaye Senghor mi fi nekkoon doon ab saay-saay boo xamante ne nii ñor gu ko diineem ñor taxoon na mu jàmmaarloo ak ñoom bu baax a baax. Abdou Diouf mi premier ministre am moom la yebal ci ñoom ni ko léegi lu ñu la wax nee leen waaw rek, moom soo nee waaw rek amul problème. Léegi bu ko defee ñu def li ma biñ dikkee dañu comme yow ab jullit nga, mu ni leen man ab jullit la, li ngeen wax ci code bi soo Yàlla des na ko def. Dañoo jekki-jekki rek dégg ni code bi jàll na assemblée. Loolu rek lañ ci am. Code bi ba léegi mi ngi fi, la jël nu wit. Léeg-léeg nga takk ci jàkka ja, boo bëggee fase ñun la tribunal ngay dem, wala léeg-léeg nga takkee ci jàkka ja, boo bëggee fase ñu indil lay jafe-jafe, wala sax léeg-léeg ñu indil lay jafe-jafe yoo xamante ni yooyu yëpp ñàkk googu nu ñàkkoon a nosu ci loolu yi mu doon wax moo nu ko yóbbu. Ndax réewum 95% musulman te mënuñoo am baat ci doxalinu réew mi, loolu sunu nasax moo ko indi. Waaye mag ñi xàllaloon nañu aw yoon woo xamante ni nii buñ ca jaaroon lii lépp doon dal. Waaye ca la leen doon waxe ni bàyyi ngeen mu jàll de, ñu ni waaw, mu ni leen mbonuk Senghor gi kenn ku nekk ci yéen dana la fekk ci sa diggub lal diw la yaram bi, te bu boobaa man danaa ci mucc. Lam doon wax àgg nañ ci. Mu demaatoon ba wax leen ni leen mbonuk Senghor gi dana fekk jinax ci biirum paxam. Loolu mooy 75, yaakaar naa ay 74, mooy jinax yu bari yi fi amoon ci réew mi. Te gouvernement bi mujjoon décréter léegi ni ku indi geenub jinax ñu jox la juróomi genn jinax ñu jox la juróomi dërëm. Nga xam ne mag ñi palaat la ñuy duy, palaatum ndox rek, jinax ju ci tàbbi dee ñu dagg genn yi yóbbu ko, bu ko defee ñu fay leen ci. Loolu mooy mbonuk Senghor gi, dana fekk jinax ci biir paxam. Te loolu xam diineem ni mu ko ñore ak xam efficacité bi muy taxaw ci yàq taxoon na mu waxoon loolu. Yooyu yëpp dafa war a tax nu xoolaat joxoñ bim nu joxoñoon, fan la joxoñ bi jëm, te moo doon bëgg nu ànd, te ànd yombut, dafa jafe, ndax critères yi ko yàq dafa bari. Benn mooy saytaane, bi ci des mooy bakkan, bi ci des mooy bànneex, bi ci des mooy àdduna. Lii rek moo nu ànd. Waaye sëñ Cheikh nee na wuute ay déggin ak wuute ay gis-gis tekkiwul ni dañoo war a tàqalikoo. Wuute ay der wala wuute ay kàllaama wala wuute ay waaso tekkiwul ni dañoo war a tàqalikoo, ndax li nu boole lenn rek la, muy diine lislaam. Moo tax toujours may wax ni ñi juboo jubuñu te ñu jub juboowuñ. Loolu mooy jafe-jafe bi ñu am, ñi juboo jubuñu te ñu jub juboowuñ. Loolu problème la bu rëy rëy. Mooy tubaab yi ànd nañ, Te amul fenn fu leen suñu borom digal ni leen ànd leen, waaye ànd nañ ba am ci résultat. Moo tax ñu toog ci sunu kaw waxtu wu ci nekk, fu leen neex fa la ñuy jaar, lu leen neex la ñuy xool, lu leen neex la ñuy traité. Xool ko ci Amérique, 48 pays la yoo xamante ni ñoo boole seen bopp jiital genn. Union européenne am na ay union, tubaab yi bokkuñu diine, kenn ku ne xam na ne tubaab yi bokkuñu ak gëm-gëm, waaye ànd nañ. Nun jullit ñi nag, ñaata firax lañ am yoo xamante ni nii koo ci dégg mu nodd, mook nodd ga ngay nodd sa jàkk ñooyam. Koo ci dégg muy tari di biral, mook faatiya ja ngay yàllu ci sa jàkk ñooyam. Koo ci gis mu lal mbalaanum walif wasifa mbaa mu beru yor kurus, salaatu bi muy wax yéen a ko bokkule te mën noo ànd. Loolu problème la boo xamante ni nii dara du ko régler lu dul delluwaat ci taabal ji, teg ko, waxtaane ko, li ci doon bakkan ñu indi ko, li nga xamante ne nii nag xëy na ay juyoo yu ñàkk solo la, ñu waxtaan ci ba am ci benn retrouvaille, benn gisin woo xamante ne ni dañ ci dogalante ngant, ndax mag ñi loolu lépp defoon nañ ci. Exemple rek, da ci am menn mag moo xamante ne ni dafa ñëw jóge ci ay bokkam, ñëw jébbalu Sëñ Tuubaa. Jamono yi nag daa fekk sëñ bi di tàmbalee bisimilah rahmaani rahim, te moom ba muy jóge ci ay bokkam alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy tàmbale. Bi mu ñëwee sëñ bi tàmbalee gi muy tàmbalee bisimilahi rahmaani rahim, mu jël ko daal di delluwaat ca bokk yi. Ba mu demee bokk yi itam jaaxle, ndax lim fi indiwaat bokkut ak lim yóbbaale woon. Bokk yi ay borom xam-xam lañ, ñu ñëw ci sëñ bi ni ko daal danoo jaaxle. Mun leen lu leen jaaxal? Ñu ni ko diw mii ba muy bàyyi ko fi ñun alhamdulilahi rabbil alamin la doon tàmbalee, léegi nag bisimilahi rahmaani rahim lay tàmbalee. Ñu laaj ko foo ko jëlee, mu ni ci yow la ko jëlee. Sëñ bi ne leen julli yàquwut ci alhamdulilahi rabbil alamin ak bisimilahi rahmaani rahim. Xam ngeen fu julli di yàqoo? Ñu ni ko waa, mu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, foofu la julli di yàqoo. Bu dee dëgg julli baax na, bu dee dëgg bu du dëgg julli baaxul. Nga gis mag ñi déggin wu xóotu xóot lañ am woo xamante ne ni problème yi am yépp réglé woon nañ ko lu jiitu li di am. Sëriñ Cheikh gis-gis boobu la ko suñ borom defaloon, yaatu dënn googu la ko suñ borom defaloon, ouverture boobu la ko suñ borom defaloon, muy jullit ñépp la yéene woon jàmm. Moo tax mu daje woon ak menn mbokk ci Côte d'Ivoire, kooku ni ko yéen sëriñ si, sëriñ Cheikh ni ko man bokkuma ci. Mu ni ko yéen doomi soxna yi, mu ni ko loolu laa gën a bañ. Mu ni ko Cheikh Mbacke loo doon? Mu ni ko danga ma koy laaj. Mu ni ko Cheikh loo doon? Mu ni ko jaamub Yàlla, di ab jullit, di taalibe Sëriñ Tuubaa bu yéene ñépp jàmm. Te noonu la doon dunde. Loolu nag lu jafe-jafe la, wax ko ci làmmiñ yomb na, waaye lu jafe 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 la. Te li ci ëpp solo rek nga xam ne moom lay tëje mooy témoignage bi nga xamante ne ni moom la ko bokkam yi defal. Ndax damay wax ni sëñ Cheikh Mbacke moom su fekkente ne ni jayantewuñ, nekkuñu fi di ragalantey gannaaw, bi ñu commencé wax ni sëñ Cheikh saab nawle mooy ginnaaw bu mu tëddee fee mu tëdd, waaye bi mu fi nekk di dund moom kenn koo fi mën a déey la mu bëggoon mooy mel ni moom. Waxuma ko nag ngir ni damaa dëkk ci kër gi wala day sama nangam, déedéet, dama bëgg ñu teg ko ci taabal ji xool. Lépp alali sëñ Tuubaa la, sëñ bi ci boppam moo ware, ndax damay wax ni njabootuk sëñ Tuubaa gi moom ñoom ñëpp niroowuñ, waaye ñoom ñëpp sëñ Tuubaa lañ niru, waaye ñoom niroowuñ. Loolu lépp manoore sëñ Tuubaa rek lay wan. Waaye témoignage yi mooy sëñ Fallu bi ñuy wax dañu Cheikh Mbacke de xawma ci moom lu dul loo ko wax dana ko def, te lu mu la wax dana ko def. Loo ko wax mu def ko nag yomb na, waaye lu mu la wax dana ko def jafe na. Sëñ Blaat bi ñuy wax dañu sëñ Cheikh sëñ Basiru daa wax ni Cheikh Mbacke laa gis koo xam ne saa yoo wéeteeg moom ci mu néeg mu wax wax dara, mu wax la fa muy mujj, te noonee mu wax rek noonu lay demee. Sëñ Blaat ni moom laa gis ci koo xam ne su ngeen duggee ci biirum néeg ren di dara, su dekkiwaatee ci yow la waaye du ci moom. Sëñ Abdou Khadir wax ni sun borom su doon koy jeexal la du ma nangu mu jëkk a fay sëñ Cheikh, ndax bu ko fayee jeexal, waaye Yàlla du koy jeexal. Loolu dafay témoignage yu am solo. Sëñ Saliou ay mool la musa am, sëñ Cheikh jëllu ko te sëñ Saliou nekku fi. Bi mu dikkee dañu alhamdulilahi rabbil alamin, ndegam am naa lu Cheikh Mbacke soxla. Yooyu yëpp ay témoignage la yoo xamante ne ni ay bokkam ñoo ko doon def témoignage ci moom. Sëñ Modou Xaban daf daan wax ni sëñ Cheikh li ma gën a neex ci moom mooy borom xam-xam la, du wax te wax jotut, borom doole la te du tooñ, borom wërsëg la te du fo. Yii nag jafe na torop, waaye nit la daal koo xamante ne ni ay qualité ngi ci moom yoo xamante ne ni mat naa jàngataat, mat naa tegaat ci kaw taabal ji, waxtaane ko ngir nun nu man cee roy ngir mën a génn ci situation yi ñu nekk. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na dama ko fekk France, ñu ni ma mi ngi ci hôtel sàngam, ma dem seeti ko. Ay xarit lañu woon yu jaxasoo.
Nee na bi ma demee yéeg ci kaw fekk ko ci kaw hôtel bi. Nee na maa ngi moom ñu ànd wàcc ci suuf ci jardin bi. Nee na toog nañ fa lu mat 4 waxtu di waxtaan. Nee na ba mu yàgg Cheikh Tidiane nee na ma ni ko Cheikh Mbacke, mu ne moom ah, ma ni ko da nga noo yeb. Nee sëñ Cheikh ree, ne ma ni ko ah, da nga noo yeb. Ne mu ne sëñ Cheikh laaj ma ci lan. Ne ma ni ko Sénégal doo wax, te fii bi ma fi dikkee ak léegi maag yow kenn selawut, 4 waxtu kenn noppiwut, li ñu war a waxtaane lépp waxtaane nan, te Sénégal doo wax. Sëñ Cheikh ni ko Sénégal dama faa gisut ku may waxal. Sénégal ak ni mu toll, mu ni gisu fi ku muy waxal. Cheikh Tidiane Sy ni ko loolu nu mën a demee, Sénégal ak ni mu toll gisoo fu koy waxal? Mu ne ko Sénégal ñaar a fa nekk, ñaar képp a fi nekk, kii li muy wax gëmu ko, kii ci des li muy wax du ko def. Ñaar ñi rek fees réew mi, kii li muy wax gëmu ko, kii ci des li muy wax du ko def. Fi mu doon kenn ku nekk ci yéen bu ñu la joxoon ab liste nga bind ca bind ca liste boo xamante ni mën ngaa waat ni ñii moom ci loolu la ñuy dund. Moo tax réew mi jatang bii ñu ko jatang li fekk dagguñu ko doon dem, coow lee bari rek, waaye fi mu doon nii danoo yëngu waaye doxunu. Moo tax nu war a xoolaat jàngale mi nga xamante ne ni moom la mag ci doon jàngal, ñu jéem koo exploité te bàyyi far farloo bi, kee fee la far, kee fee la far, kee fee la far, kenn nekku fi, Sëñ Tuubaa rek a fi nekk, amaatul leneen, Sëñ Tuubaa dong nga fi ne. Kanoon koo fi mën a gis ak lu kaala ga rëy rëy ak dara ji juñ ko mën a jox ab taalibe la ci yoon wi. Yoon wi moom benn sëñ la muy Sëñ Tuubaa. Kon faw nu waxtaane li nu bokk te jéem koo jariñoo, waaye kenn ku nekk di xëccu, kenn ku nekk jàpp ni fa nga nekk fa la Sëñ Tuubaa yenne ko, kenn ku ne jàpp ni seen mbootum kër moom mooy li Sëñ Tuubaa yoroon, kenn ku ci ne yooyu yëpp dara du ci dëgg, waxi saytaane la rek. Waaw, foofu fépp taal nekk taalub sëñ bi rek la. Kaneen ku man di doon nag boo génnee la Sëñ Tuubaa doon ci moom ñépp tane ko. Kon mat naa bàyyi xel. Bu ko defee noo ngi wàcce foofu sunu kàddu, noo ngi ziyaare bu baax a baax bokki Hizbut Tarqiyyah yi, noo ngi leen di dalal jàmm, yal na suñu borom def tawfiq, yal na nu Yàlla gàttandu ak yërmandeem te defal nu sutura te defal nu saadatu daarayni barakatu Cheikhul Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.